Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Donc gis nañ tamit Dieyla def na featuring, bokk na ci ñi presté ci kiiwu Wally Ballago Seck bi. Muy beneen artiste bu mag aussi boo xam ne choisiraat na la parmi ci sa génération, ne la kaay nga bokk ci sama yëf. Donc yan relation nga am ak Wally ba Wally xëcc la, boole la ci ay yëfam noonu?
Bon, dama koy nuyu bu baax a baax. Wax dëgg neex Yàlla, Wally sama papa la, sama lépp la, kenn amul fayam. Wax dëgg neex Yàlla, woo na ma, ma ñëw bokk ci son et que ñi ma woo ñëpp, ku ma woo damay ñëw, man ku ma woo damay ñëw. Mu nekk tamit nit ku baax, wax dëgg neex Yàlla, dama koy nuyu bu baax a baax. Parce que nit bu la defaree teraanga danga koy wax. Mu nekk nit ku baax, jox na ma terrain ak yeneen ak yeneen, donc man aw ma fayam.
Waaw, loolu dégg naa ko léegi.
Waaw, mi ngi noonu nag. Donc bu dul moom sax, keneen ak keneen su ma woowee damay ñëw. Parce que man ñoom ñëpp ñu nekk ci musique bi, ñii sama yaay la, ñii samay papa lañ.
D'accord.
Donc ku ma ci soxla rek damay ñëw.
Donc Wally moom nekk na nit koo xam ne ku baax la, parce que yëkkati na terrain may la ko. Donc muy lu rafet loo xam ne moom da koy faral di jëflanteeg ay naataangoom ci côté musique. Naka nga jàngatee keroog stade bi? Parce que gis nañ la fa, dégg nañ fa sa tur, mais ba tey yéeguloo, bokkuloo ci ñu presté. Nooy jàngatee kii boobu nga xam ne jamono ji mu ngi toj, ñu ngi ci doon wax, donte ni du wax ju bari sax, mais nooy jàngatee loolu?
Non, loolu moom du dara, man jàppewu ma ko dara.
Ça arrive quoi.
Waaw, jàppewu ma ko dara et que man mën naa ni loolu du dara moom, wax dëgg.
D'accord. Naan des fois nit dana dem fenn war a prester, mu am jafe-jafe.
Parfois mu nekk problème mu temps, parfois mu nekk ni ñu koy organiser, mooy loolu daal. Mais amul benn jafe-jafe.
Amu leen ci benn jafe-jafe. Donc Dieyla moom côté boobu moom amul benn inconvénient bu mu ci gis.
Mi ngi noonu nag, gisuma ko.
Boo xam ne mën na ko ci wax. D'accord. Donc Dieyla, gis nañu ne am nga relation ak Titi peut-être, puisque toog na di la tudd lu baree baree bari.
Dëgg la.
Donc nekk na koo xam ne daf lay estimer peut-être, ndax sa teggin ak sa yar bi nekk ci yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Est-ce que yéen ngi am relation nii nii nii?
Waaw, bu baax a baax a baax, wax dëgg neex Yàlla. Dama koy nuyu, sama yaay la, sama lépp la, di nuyuwaale tamit sama yaay Daba Sey, ñoom ñëpp. Waaw, maman Titi dafa nekk nit koo xam ne dafa baax, lu ma génnee dana ma kar envoyé ma ko léegi léegi léegi. Wax dëgg neex, bu dul loolu sax daf may woo fu mu toll.
Moom Titi.
Di ma nemmeeku, wax dëgg neex Yàlla, moom Titi, waaw. Dieyla defeel nii, waxeel nii. Mu nekk tamit nit ku baax a baax, ndax bu ko neexoon mu ne du ko ci fekk, mais nit ku ñàkk ki ñaan la. Nit koo xam ne sama yaay la et que man maa ko bëggal sama bopp.
Gis naa keroog ci stade bi, li ci ëpp ci côté ngeen taxawoon di waxtaan ak moom. Moment boobu lan ngeen doon waxtaanee, wala daf leen doon gën a yokk kii ci musique bi, di leen kii loolu daal ñemeloo?
Waaw, moom moom noonu Moom noonu la mel moom. Ku mu gis xale yépp, ku mu gis daf lay waxee defal nii, waaw, jaaral nii, nii la ak nii, parce que moom moo ñu ci jiitu, moom moo ñu gën a xam lépp. Ku la jiitu ci néeg moo la mën a xam fi lampe bi féete. Donc ñun duñ doyal ci lu mu ñuy conseillé, wax dëgg neex, te heure bu ñu gisee moom tamit du doyal, mi ngi ñuy ñaax fu mu toll, te ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Ça se voit que keroog taxaw kii ngeen lu yàgg foofu ci stade bi.
Waaw.
Di waxtaan. Loolu moom ça se voit.
Moom sama yaay la, sama yaay la, comme ni ma la ko waxee rek. Sama yaay la, sama lépp la.
Donc yaay la ci yow, lépp la ci yow. Donc Dieyla, gis nañu ne sa yaay Viviane génn na clip. Yàggul dara, yow da ngaa génne 4 jours, moom it mu génne. Rawante woo leen du baree bari. Mais mbaa xam nga ni sa clip moo raw bosam, donte ni bosam tam mu ngi ñëw. Loolu ça te fait quoi nga nekk ci kaw, nekk première des tendances ci devant clip bu ñoo xam ne ñoo la jiitu ci musique?
Bon, amul raw, man gisuma ay raw ay yiin, xaw ma nan laa, xaw ma nu ma ko mën a waxee sax. Moom comme ni ma la ko waxee, man lépp nu ma mel rek dama koy delloo njukkal Sénégalais yi.
Yow ndongo nga daal ci ginnaaw rek ngay toog.
Waaw, man maa ngi seen ginnaaw ñoom ñëpp, parce que ñi sama yaay la, ñi sama papa la, ñoom ñëpp maa ngi seen ginnaaw.
Dieyla dafa nekk ci couple wala?
Non, non.
Ah. Dieyla nekkul ci couple. Ah Dieyla, waxal rek.
Maa ngi ci sama liggéey.
Dieyla waaye waxal waaye.
Billaay naxuma la.
Dieyla nekkoo ci benn couple fi mu toll nii?
Benn Benn, maa ngi ci sama bopp.
Bul tax gars yi di njëkkante di ñëw de.
Ah mais tam bu ñëwee man damay liggéey, ma wax leen li fi nekk.
Fort naa ci wéewu benn Dieyla mu ngi en couple.
Kan la?
Lan moo tax ñu kii loolu?
Kan la noonu?
Non, duma wax tur nag, mais Dieyla mu ngi en couple, dafa mel ni. Dafa mel ni mu ngi ak kenn wala am na kuy fëgg.
Non.
Yow daal liggéey bi rek fi mu toll nii.
Ah, man de maa ngi ci liggéey bi, incha Allah.
Moom nga jàppanteel.
Waaw, man instant bi daal maa ngi ci liggéey bi, incha Allah, bëgg indi ay ndam yu rëy rëy bi Sénégal, ay disque d'or, te maa ngi ci. Nañ ma ñaanal rek.
Loolu daal nga jàppanteel def ko sa amoureux.
Waaw, gis nga.
Pour l'instant.
Man musique mooy sama amour.
Waaw, naka nga gisee couple ñi nga xam ne ay célébrité lañu, mais seen sëy yi du faral di yàgg, dafay gaaw di tas. Naka nga koy jàngatee?
Man mën naa ni ànd boo gis, te dañuy ànd, ànd boo gis tàkk, ànd bu amee tamit tàkkalikoo am na.
D'accord.
Waaw, mën naa ni tamit loolu moom duma ci sori parce que man mooy loolu, mais ànd boo gis daal, ànd dagan na, bàyyante dagan na.
Bàyyante dagan na, mais des fois circonstances yi ñuy bàyyante tamit dafa mat di sóoraale parce que.
Waaw, te li may wax que ni mooy góor ñi nañ bàyyi xel jigéen ñi, yërëm leen, comprendre leen bu baax a baax, parce que jigéen mooy àdduna te jigéen xamul dara. Yaa ngi comprendre, su la sa jabar tooñee wala ki nga nekkal, woo ko ngeen waxtaan. Te réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am. Donc boo leen waxtaanee rek di ngeen juboo.
D'accord, donc Dieyla, dañuy delluwaat ginnaaw tuuti, waxtaan ci li nga xam ne moom moo di morceau bi nga génne, muy Jaayu Leen.
Jaayu Leen.
Il paraît que morceau la boo xam ne fi mu toll nii mu ngi def feu et flamme ci Sénégal. Mais am na, dafa mel ni Rock Team Music ñoo njëkkoon a liggéey morceau boobu ci li ma dégg. Par la suite ci dañ ko récupérer waat foofu, yóbbu ko ci Bril Fight foofu. Est-ce que loolu da nga koy dëggal?
Non, morceau boobu man ak Yaas ñoo ko doon liggéey.
Mais Rock Team Music laal ñu ci dara.
Non, man ak Yaas ñoo ko doon liggéey, ñoo toog, waaw, ñoo ko doon liggéey comme ñu teg top line beeg yooyu noonu. Léegi après si lañ ko yóbbee ci Bril, mu tëgg ko daal pour mu gën a kawe rek.
Mais ñee laaluñu ci dara dara.
Ah, ñoom ñëpp ci biir, ñëpp ci biir kay.
Ah, Dieyla, nëbb nga foofu dara de. Mais il paraît que Rock Team Music ñoo njëkk a kii mi kii bi, ñoo njëkk a defar kii affaire yi, soog ngeen soog ko jël yóbbu ko ci.
Comme ni ma la ko waxee sànq rek, Yaas moo bind, ñu teg top line yi, loolu la demee ah.
D'accord.
Top line yi lañ teg.
Yóbbu ko ci Bril mu.
Waaw, ñu yóbbu ko ci Bril.
Mu complété li ci des.
Waaw, mu defal ñu musique bi, tëggal ñu ko, ñu génne ko 8 mars, spécial pour jigéen ñi.
D'accord. Pourquoi le choix de Khadim Temps? Gis nañ ne taasukat yi bare nañ fi. Ngeen choisir Khadim Temps, boole ko ci morceau bi.
Bon, moom benn sama groupe la bokk.
D'accord.
Ñaar, dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku am xol, wax dëgg neex Yàlla, nit koo xam ne man fu ma ne rek mi ngi fa. Donc mu nekk nit ku baax koo xam ne sama groupe tamit, sama groupe la bokk. Donc ma ne pourquoi pas duma ko def ak moom. Mu nekk nit ku baax, nit ku mën li muy def, et que maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax.
Donc moom Khadim Temps, mu nekk morceau bu yéeme boo xam ne moment bi gars yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Pourquoi le choix nom bi ngeen xam ne moom ngeen ko jox, maanaam titre bi, Jaayu Leen? Lan moo waral Dieyla jël tur boobu jox ko morceau bi? Wala dafa bëgg a soññu jigéen ñi ne leen jug leen, gëm leen seen bopp, jaayu leen, wane leen seen bopp?
Voilà, foofu laa ko waxee. Dama xam nga man mën naa ni sax ci jigéen ñi laa far.
Ah, jigéen nga moo tax.
Waaw, ci non, ci ñoom sax laa far nag. Na ku nekk far fi nga far, góor ñi ci góor ñi, jigéen ñi ci jigéen ñi.
Tant ñun dañ leen di jàppale de.
Ah.
Ñun dañ leen di jàppale.
Ah waaw, moo leen war, seen wareef la. Yéen loo leen def ci ñun rek dañ ko mérité parce que.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.